Waaw.
Dama lay maanaam encouragé waat. Di la masawu coono.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax gis nañ la ni nga daj ci combat bi. Mu mel ne deret daf la yëngal.
Waaw.
Mais lu waral loolu ak maanaam Franc bi?
Waaw, mais am raq la, am raq mu am lu mu bëgg di ci rey boppam. Nga war a taxaw taxawaay mag, jàppale ko, pousse ko ci kese. Waaw, des fois di nga am raq mu nekk ci lu baaxul wala mu nekk ci leneen, ngay reyante pour jëlee ko ci loolu sax, pour indi ko ci lu baax. Rawatina nga am raq yoo xamante ne am na jom, xam ne lu mu bëgg di ci reyante. Cëru mag da ngay taxaw jàpp si quoi. Moo tax ñu bàyyi lépp lépp def ci ndax pour ndam am. Suñu borom may nañu ndam démb. Waaw, amaana mënuñu kii ñu, mais Yàlla moo ànd ak ñun démb. Waaw, ñu mu may ñu ndam mu sedd guy. Waaw, ñu koy santaat di ko gërëm. Waaw, di leen masoo coono nag, franchement sonn ngeen trop gars yi. Waaw, sonn ngeen trop.
Mais pression combat bi, ñëpp ne waa Pikine Ama moo mën Franc, da koy daan, ñu wax ji bari, lépp bari, loolu nu ngeen ko dundee?
Waaw, non, mais pression bi bëriwul woon de. Pression bi moom, ah. Pression bi bëriwul woon quoi, wax dëgg Yàlla. Mais xam nga, comme ni nga waxee rek, booy ànd ak Franc, pression bi bëri, moom moo lay teggi lépp. Xam nga, moo lay teggi lépp. Kii may woo nii.
Ndeysaan, waaw.
Dieng, grand Dieng, ah.
Waaw, grand Dieng ngoog.
Oui, ma xaaral nga feeñ ci vidéo bi.
Ndeysaan, waaw.
Eh, an sa kanam. Kaay rek nga feeñ ci vidéo bi. Non, war ma sa kanam nga feeñ ci vidéo bi. Non, da nga war a feeñ nag, da nga war a feeñ. Ah, baa ngi jël gars yi sax.
Mi ngi nii.
Non, da nga war a feeñ, mais oui ma.
Ndeysaan.
Donc xam nga. Waaw, Franc bo mënoo ànd ak moom di ànd ak pression stress, pour dire vrai nag. Parce que léppam na koy teg ci sport, ci sport mooy entraînement mental bu baax ba pare. Donc mun ñoon am pression. Pression dina am ci kuy jël làmb teg ko ci mystique wala teg ko ci leneen. Mais ku jël làmb teg ko ci sport kese, bu caaxaan jeexee. Làmb démb aw ma ci benn pression, dëgg Yàlla. Donc xeeb ma adversaire bi, champion la, daan na ku ne. Waaw, def na lu ne ci làmb.
Mais ñu gis ko mu jug génn léegi di dem entraînement, du noppalu sax.
Sañ naa toog ci kër gi, bu ko fi timis fekkee mu xam.
Mais du ngeen ko may mu noppalu tuuti?
Noppalu sañut loolu. Ay moromam mbër ñoo daggoon seen i ité presque 3 mois. 3 mois ay moromam mbër ñoo daggoon seen i ité di fanaan ak moom, di daj coono ak moom, di ko gungee ci contact, di ko gungee ci lépp. Tey bisam jeex na démb. Ay moromam mbër am nañu ci am bis semaine bii di ñëw ak beneen semaine yi di ñëw. Moom tamit day dem fay bor bi. Waaw, day dem fay bor bi. Fête bi moom ñun ñoo koy feet. Waaw, ñun ñooy lekk mbaam yi, naan ci biir yi, yaa mais moom.
Mais da nga may invité de.
Dafa lay invité moom, xam nga, day dem fay bor bi, xam nga. Di waxaat rek, Parcelle famille la. Booy ñoo far. Gis nga, xam nga, yaa ko fekkee, kenn tëlu la ko. Franc bëre démb daan Ama Baldé. 5 heures jot. Mu dagg lépp, solo équipement, dellu géej pour contact. Voilà, donc ça veut tout dire daal. Waa xam nga, voilà, ça veut tout dire. Moo tëj na wax ji yëpp, xam nga. Athlète la, sport la, combattant la, combattant la, combattant la. Maanaam dafa am fu mu bëgg dem. Waaw, ñu ñaan Yàlla mu wéral ay cëram, bàyyi ko xelam, may ko gudd fan. Waaw, dafa am fu mu bëgg dem te ñun ñëpp pare nañ pour gunge ko. Voilà, donc sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Dëgg Yàlla, Parcelle ba démb soo ba léegi li may interview, Parcelle laay tudd. Parcelle, waaw, Parcelle kontaan nañ ci waa Parcelle, kontaan nañ ci autorités yi fi nekk, kontaan nañ ci borom daraja yi fi nekk, kontaan nañ ci suñu police. Waaw, moom ñooñu, non, ñooñu moom.
Sonn nañ trop.
Ñooñu moom démb moom chapeau quoi. Démb dund naa benn expérience ak ñoom ci lu garaaw loo xam ne police, macha Allah, dëgg Yàlla, seen taxawaay démb daf maa yéem. Nu ñu gérer kër gi démb ak dem stade indiwaat ñu ak lucidité boo xam ne, non, chapeau police. Waaw, chapeau quoi. Waaw, dëgg Yàlla. Donc bëggee waat nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Waaw, Roi des Arènes ñu ngi koy bëggee. Waaw, di nuyuwaat ku mel ni Ismaïla Sarr. Waaw, Ismaïla Sarr jàpp na ci. Waaw, jàpp na ci, yéen na fi xaalis bu bari jàpp ci. Waaw, Babacar Karinton, grand bu baax, jàpp na ci. Xam nga, di nuyu sama doom ndey Cheikh Bombali, moom Yoff la dëkk. Démb tam daa bàyyi lépp ñëw ànd ak man. Xam nga, man demuma stade sax. Waaw, mais moom moo mujj dem stade ba ma ci kër gi, xam nga. Waaw, franchement nga xam ni gars yi yéene la gars yi di demee quoi. Sama mafia bi Yoff, ñoom Zala, waaw, ñoom Modou Ba, gars yi tamit dañuy sonn. Même bu fekkee dem mujj ñu ñëw sax, mais xam nga, à chaque moment dañ lay woo, xam nga, di la réconforter, di la yokku, xam nga. Waaw, donc maa ngi bëggee ñëpp daal, di bëggee ñëpp. Waaw, di bëggee ñëpp, di nuyuwaat séeréer yi, ah. Waaw, séeréer yi sawaay. Waaw, ñun daal njaagoy daal bëggee nañ séeréer yi quoi. Waaw, non, bëggee nañ séeréer yi, jàpp nañ ci, xam nga. Démb ñoo ko yóbbu démb, mbalgamaan ngay gis, xam nga. Dimle ngay gis, ñoom Modou Jox ngay gis, xam nga, ñoom Laay Njomboor ngay gis, xam nga. Waa Joal ñëw, waa Joal démb nañ presque 100 personnes ñoon jugee nañ Joal ñëw démb.
Yendoog ñun, xam nga, gunge mbër bi. Man daw may sat. Fii laa toog, daw may sat. Ñu dégg ma kër gi, ma toog, am yu ma doon gérer, gars yi dem gérer ko ñëw, nga xam ne xel day dal quoi. Boo gisee ñu ko ëmb di ko génnee rek, sa xel day dal. Non, dem moom macha Allah quoi, franchement bis bi réyoon na, mais gars yi attan nañ ko. Waaw, te moom solo si bis bu rëy quoi, boo ko attanee rek après mooy loolu daal. Waaw, Ama nag di ko encouragé waat. Champion nga, xale nga. Waaw, xale nga, teel nga bëre, teel nga egg foo xamante ne mooy loolu noonu. Donc Ama ba muy dégg daal ñu koy coow dëgg ci làmb. Deful ci làmb lu ëpp 10 at. Fe Franc am na lu ëpp 10 at ci làmb ñu koy coowam di soog a toll nii quoi. Voilà, donc na xam ni mbiru suñu borom la. Démb daa doon ñaax ñaax na defar waat. Làmb da ko soxla. Bu feccee mu neex, su bëree mu neex. Pikine moom lañ bëgg. Waaw, donc xam nga champion nga, defar waat. Waaw.
Jaajëf.
Comme naa mais jàmbaar la quoi, moo tax. Waaw, mu nekk noonu, jàmbaar la.
Déggal loolu, waaw, champion baa ngi noonu. Mu ne ko mbër maa ngi noonu di ñëw.
Mais dama kontaan quoi, amul may waat. Waxoon naa la jour bañ dajee fee, ma ne la yàgg yàgg, guddi guddi ñooy zible.
Waaw, loolu waxoon nga ma ko de.
Waaw, guddi guddi ñooy zible.
Loolu foo ko tegoon?
Dama xam. Dina gars yi bëri dañuy nekk nii di discuter, ñu ne mbër bi daa am keesa buy daw si ñun, mënuñu wax nii wax bu yàgg sax. Barki Yàlla, bañ toogee fii di xalaat, kii daa toog, ma toog, ñoom Ibou Diaw toog, ñu nekk fii di hésiter. Mu ne kenn bu ko toppul, kenn bu ko toppul, moom kese day tax ngeen moom dem bëre. Gars yi nekk fii di wax ay Baye Ndiaye ak nii daa far Ama, loolu ñoom la concerné.
Waaw, mais loolu yéen bi ngeen ko déggee tamit ñu wane ko, nu ngeen ko dundee loolu?
Non, ñoom la concerné, ñun loolu dérangé ñu. Gis nga mbër boo nekkee mbër nekk champion, alors boo ko defee sa serveur da ngay sonn. Barki alxuraan, Franc moom kenn kase bu ko nit toppul day dem bëri ñëw. Du cadre wax bëgg lu ma neex moo tax may wax de.
Waaw, champion baa ngi
Dama kaa xam, dama kaa xam, ndaanaan la, bërikat la. Balaa ñu ko gën a xam sax na waa ji ñëw, ama na ñëw ama.
Ama.
Waaw, moom lañ soxla nii. Ama seet.
Waaw, mais damay dégg ñenn ñi ñu naan nan leen jox Simba.
Ah yow day ñu ay waxkat lañ. Ama seen moo doon wax wala Balla Gaye na kenn wàcc, ñoo doon may booy bi doole. Booy bi lu mu ngemboo sax attanu ko. Dañ ko ne woon day dóor booy bi mu daanu, lu tax taxawul? Ama si boppam dañ ko gëmloo ni day dóor booy bi mu daanu. Barki alxuraanu karim.
Yéen loolu damay dégg souvent ngeen ko wax ci jour combat, fu ngeen ko teg?
Lu mu doon bandage loxo bi yëpp, ñu naan ñii naan Ama daa blessé, blessé wul, ñun xam nañ lépp, tooke la taxoon. Ñu naan ko day dóor booy bi daanu, di ko gëmloo lool. Moo tax arbitre ne pii booy bi affronté ko, wan ni ko li ngay andi amul, dañ koy nax.
Yéen xanaa daa am lu leen deewee nii.
Waaye dee fan ñun laam xam la lañ gëm. Sport, entraîné, Franc andiwul dara. Gars yi nekk fii di sumb andiwul.
Franc lim fii def fii yëpp ci mystique nga naan indiwul dara yow.
Loolu ay seddal la rek pour fii bañ am coow. Gisoo glace yi, ay seddal la rek.
Man gis naa fi lu ne. Gis naa fi lu ne.
Yaa ngi doon gis pick-up bi.
Waaye
Naanaan yi ñoo fa nekkoon nii.
Dama tiit.
Waaw, naanaan yi ñoo nekkoon si pick-up bi.
Pick-up bi dara nekk war na Yàlla, pick-up bi moom dara.
Eh, man gis naa fi ay bagage yu bari ak benn butéel bu garaaw sax.
Non, Non.
boobu dañ koo ngemb. Butéel boobu dañ koo ngemb. Loolu mosuma koo gis.
Non, sant Yàlla rek, comme Yàlla may na ko ndam moom.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.